Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi leen di ziar bu baax, sama mbokk sénégalais yi. War a ñëw ci affaire Pikine bi ki ñu rey. Pour ñun ay reye jeex na Sénégal, pour ñun jeex na. Mais fii ba le 2 avril, Bassirou Diomaye jëlagul fonction, Macky Sall moo dirigé Sénégal ba léegi fii ba 2 avril. Dama bëgg mu leer ci nopp ñëpp. Fii ba muy changé ak Bassirou jox ko dossier yëpp, Bassirou Diomaye Faye dirigé gul Sénégal, laalagul benn dossier. Ma nga fa mu toog toog, Macky Sall la nekk palais. Voilà. Soldat boobu rey kooku, ñu ni kooku drogue la ko doon toppee. Nee nañu vérifié na luy bëri yoon, lu bëri yoon. Saa yu ñu ko interpellé, xool saagam, du ñu gis dara. Force armée royale laa nekk 9 ans. Pour te dire amateur bi soldat Pikine boobu nekk amateur, nekk un connard aussi. Ñoom ñëpp, man je le dis, ñooñu ay connard lañu, ay mbaam lañu, mérité wuñu sax tenue bi ni sol. Nga téye sa doomu dëkk di ko rey. Kooku bu doon mété la yor di rey sax, yow nga ne soldat dan laa ni bu ko rey, boo ko mënee immobiliser, immobiliser ko, nangu arme bi, téye ko ndànk, jël oto bi yóbbu. Dara luy torture ak dóor sax sant ñu la ko. Yéen ngeen gazé leen ba immobiliser leen, woo seen renfort, ngeen war leen jàpp yóbbu, ngeen naan da nga leen di dóor ba rey fa nit. D'accord. Est-ce que xam ngeen peine de mort, on va le mettre au Sénégal, te sénégalais ñun ñëpp a ko war a d'accord. Peine de mort, ku rey nit sa propre gré, ñu yóbbu la rey la. Billaay wallaay taala, c'est la meilleure solution pour régler problème yëpp. Macky Sall indi na fi terreuru tueur tueur ba ñëpp léegi rey nit ak nii sans pression quoi. Est-ce que dégg ngeen démb? Normalement démb da ngeen waroon dégg rey na ko rek, automatiquement ngeen dégg soldat boobu jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, tëj nañ ko. Mën na am loolu, am na xaw ma, mais est-ce que dégg ngeen ko journaux yi di ko relayer ak yooyu? Non. Liberté boobu journaliste yi dinañ ko am ba Bassirou Diomaye toog fi caaxaan yi dootu fi am de. Soldat bu reyee ak koo mënta doon, nga rey nit tey ko, dan lay rey. Te maa ngi ñëw ci rey boobu. Rey par accident am na, teyoo ko, yooyu maa ngi ciy ñëw aussi. Ngeen naan drogue, mais yéen police su Pikine, yéen ku ngeen yàpp, yéen a ñàkk fayda. Drogue ngeen di wax, moo tax ngeen ko doon dàq drogue. Te xam naa ne buy yor drogue benn taux bu ndaw. Te képp kuy malfaiteur, man je les défends pas, képp kuy agresseur dañu war a def ravage national. Fu agresseur nekk ak malfaiteur, ñu jàpp yóbbu kaso ba tëj, parce que ñooñ dañ leen war a raxas Sénégal ba mu daj, yóbbu ci kaso ba ba leen fa commencé defar dëkk bi. Ngeen naan drogue, bu ngeen bëggee drogue, xam nga lan ngeen di def? Da ngeen di xool lan moo dugal drogue bi Sénégal ba pare. Dem leen ca Maroc 2019 ba nu arrêté koo xamante ne mooy Escobar Afrique, Hadj Ben Brahim, le plus grand trafiquant, ma nga Maroc, ñu arrêté, enquêteur marocain yaa nga fa. Bu ngeen demee dinañ leen ni bato bi Sénégal la doon jaar. Hadj Ben Brahim dana leen wax kan ak kan ak doon jàppale muy jaar Sénégal. Yéen soldats yi rey, dem leen ngeen lijjanti ji loolu. Dossier bi ñu war a teg sur la table pour lijjanti lan moo tax suñu géej gi nekk passage yoonu drogue, nit ñi di ko fa jaaral, lenn di wàcc Sénégal, lenn li di continuer. Loolu nga war a lijjanti. Nekk ci koñ dafa yor drogue, immobiliser leen ko, ngeen jàpp ko yóbbu tëj. Da ngeen koy tëj. Waxal kan ak kan ngay liggéeyal, su ko waxul ngeen tëj ko fa ba mu màgget. Amul sax ay 5 ans, 6 ans, 2 mois. Mais ku nekk ci drogue, boo duggee kaso même pas 3 mois ngeen génnee la. Sa foutaise ak bordel bi lan. Sénégal, il faut des gens très durs, agressifs. Ñu ma agressif nag ay dóore de, dur sur les décisions pour ñëpp ni cocc. Loolu am Émirats arabes unis. Te bu ma nee dur sur les décisions, déglu leen histoire bi ma leen di wax. Tur laa leen di wax, Talal la tudd, Talal SWAT la, SWAT, mooy corps bi nga xamante ni boo leen di gis ñuy def intervention, lépp noir la ñuy def ba mu kagul si, lépp li ñuy sol noir la, dal yëre kagul, tout. Tireur d'élite, mission buy am yenn dëkk yi yéwén ak yooyu, ñooñu ñooy dem. Ñooñu même camp bi suba teel bu jotee, ñoom ñu war a ñëw entraîner, groupe yi di ñëw, yeneen groupe soldat yeeg yooyu, ñoom bu ñu ñëw da ngay gis neen soldat yi di xoolee nii ndax fan leen ñu dugal seen loxo seen poche, dox ndànk ñëw ba coach bi leen war a entraîner, nga taxaw commencer séance, wax leen séance bi ngay def, après nga départ. Physique quoi, séance physique. Après yeneen séance yi ñuy def ñoom la. Niveau ba mu àgg. Kooku moo xëy benn suba teel fii ci camp bi may liggéeyee. Li may wax nii man maa ko man ñun la, ñun entraîneur yi. Mu xëy tardé, xam ne léegi séance bi commencé, muy accéléré. Boobu nag dafa brouillard bu bëri amoon, muy daw, dafa jàdd rek fekk ñi nettoyé camp bi Népal yi la, mooy Népal ak Bangladesh, waa dëkk boobu.
Seen car day ñëw ak seen tenue bu la wàccee leen, ñu commencé dox ni jéggi tali, tas di tas ci caserne yi. Mu brouillard nag, mu ñëw wër rond-point bi rek, xaw a tàdd, accéléré, nekk benn Népal a ngi romb rek, mu tël ko të Népal ba daanu. Mu ñëw dugg camp bi rek taxaw. Gars yi ni ko, mu ni daa am ku mu mbëkk sa ambulance bi ñëw jël kooku yóbbu. Ñu ni ko finalement kooku dee na. Talal boobu ma leen di wax, dañu def enquête, xam ne par accident la, gisu ko, brouillard beeg yooyu, par accident moo tax mu rey ko, par accident. Ñu tëj ko 2 ans de prison ferme, simmi ko soldat ba pare, ni jël salaire wu 2 ans yooyu mu tëdd kaso, fay ko famille Népal bi, ba pare joxaat ko beneen da ndàmpaay. Moom ñu dàq ko ci armée bi. Soit laa lay wax de, gradé, nekk ndaanaan dëgg, dàq nañ ko. 2017 lan ko dàq. 2018 ñu transféré ma Ras Al Khaïma, fa la dëkk. Benn jour nii ma génn dem ci imaam yi nii ñuy fubal rek, ma gis ko, ma ni ko Talal rek, mu expliqué ma ni ma nii la affaire bi demee. Mais jour boobu ma ni ko pour man sax dañ la transféré rek. Mu ni non, dañ ma limogé ba noonu noonu. Pour yow naare ñi ngi koy calculer, yëguñu ni sax mi ngi dund, fàtte nan la sax, su seen yoon nekku ci nii rek jug ak koo mënta di doon. Sénégal, soldat yi dañuy rey nit, tëdd fi ñu tëdd naan amnistie ñoo def ñu lii. Bilaay da ngay ni caaxaan. Tous ces dossiers là dinañ ko teg sur la table, man maa leen ko wax, et vous allez voir. Dégg naa am na benn cheikh, Cheikh Al Khasimi bu Sharjah, dañ ko mës a indil benn papier, ni ko s'il te plaît, lii de sa mbokk famille xaw ma lan moo la ko jox. Mu jël liir. Ba mu ko liiree, dafa ni kii kan la? Ñu ni ko sa doomu xaw ma lan, doomam daal, genre familial la daal, famille royaume bi foofu. Boobu kooku dafa def benn infraction, ñu war ko tëj 6 mois. Procureur bi doon laaj intervention cheikh bi pour ñu tëj ko, parce que ci famille cheikh bi la bokk. Ba mu xoolee dégâts bi mu def, yor permis dawal, di dawal oto ba am ku mu mbëkk, mais daf kaa gaañ rek, 6 mois la woon. Dafa bind benn lettre ci biir, tëj ko ni jox leen ko procureur bi. Yaay booy bi jël kontaan dem jox procureur bi. Procureur bi, jour jugement, mu ñëw ni 2 ans def 2 ans ferme. Cheikh bi nee na 2 ans ferme. Ban laajee cheikh bi, mu ni suñu honneur kenn du ko yàq. Booy yar sa njaboot ngay njëkk a commencé. Infraction la def, bokk ci famille royale, war a respecter la loi, moom mooy def le désordre, na tëdd ci kaso bi. C'est comme ça on organise un pays. Dëkk da ngay koy régler. Ay soldats di rey ay nit parce que jël nañu amateur ñu deful benn formation bu baax, dugal leen ñu nekk ay homme de tenue. Ce bordel là lépp ngay raxas ba mu set. Ni ma nga dàq leen de, jël leen, formé waat leen ba ñu gën a xam lan mooy éthique ak déontologie, nga indi leen nag. Ay dóore, raye, torture mooy jeex tàkk Sénégal. Ku def infraction nga yóbbu justice, def daan. Balaa maa ne ñu ni tëj un an, 3 ans après mu génn. Peine yooyu moo ndaw. Ku sàcc xaalisu dëkk bi bañ a fay ay milliards, ay 20 ans nga koy tëj ferme. Na dem ba bejjaaw mel ne Nelson Mandela bejjaaw, nga génnee ko, xool ndax dina tal lekk xaalis. Parce que ni ngeen koy defee moo yomb. Boo ko tëjee un an, 2 ans mu génn, amul appel, amul dara. Peine ferme la sa appel, liberté provisoire, dara duñ la ko jox tant que alal génnul. Noonu ngay def peine yu dur, 20 ans. Bu dee mag nga, 15 ans mu leer balaa nga faa génn, dee fa wala nga màgget. Parce que ñaari bàkkaar yi Yàlla daf ka sib, bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi la: alalu mbooloo nga lekk ko, ak nga tuur deretu nit nga tay ko, maanaam nga rey nit. Bàkkaar yu metti la. Kon bàkkaar nag kenn du ko fooyee. Peine de mort dañ koy indiwaat Sénégal. Te dégg naa Ahmed Suzanne Camara toog keroog naan Macky Sall bu dee dafa jàmm ak Sonko, man damay jàmm ak Sonko. Je vais vous dire, Sénégalais, yéen ñëpp laa bëgg ngeen taxaw. Bu ngeen mënee dagg vidéo bi, ngeen dagg ko sax di ko posté. Ahmed Suzanne Camara nee na xam na ku rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ahmed Suzanne Camara, procureur dina ko woo, moom ak Pape Alé Niang ak président Ousmane Sonko. Nee na président Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang leen rey. Dina toog kanamu procureur ba pare toogaat beneen télé, ñu koy laaj, mu ni man maa ko wax, man ci état laa nekk. Di nga ndamoo vidéo yëpp ngeen di yóbbu jox procureur, mu xool, ñu posé ko question ni ko wax ñu preuve yi Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang rayee Fulbert Sambou ak Didier Badji. Il va le dire. Su ko deful, justice n'a qu'à faire son travail. Yooyu kenn du ko fobee, c'est la mort. Père de famille, ay agent assermenté yoo xamante ni liggéeyal nañ Sénégal lu ne, ñu rey leen, torturer, nga toog di ñaawal seen famille naan xam naa ku leen rey, diwa leen rey. Il va dire kan moo leen rey. Lii man maa leen ko, dossier boobu nañ ko teg sur la table. Te yooyu yenn rek la, yu ndaw rek la, mënuñu wax lépp. Dafa am yoo xamante ni on va le mettre sur la table.
Xam assemblée bi tas te juge bu fi ñëw, procureur bu fi ñëw, dinañ ko taxaw wax lii. Il faut ñu régler ko. Xam nga ñu rey ñaar ñi, ça c'est la mort, ku dee la. Procureur bi doon naan 7 minutes la François Mancabou aussi mbëkk, dinañu ko leeral. Wasalaam gars yi.